Ba mu defee lu mu def ba pare dem yoonam, ne ma carrément li ma fi def, foo ko mënti wax ci àdduna kenn du la gëm, ndax instant bi même boo demee porter ma plainte tamit kenn du la gëm, te ñëpp dañuy wax ne complot la sur man. À part nag yow yaay fay, yow laay après yow yaay fay les pots cassés. Te yaakaar naa ne doo jël risque seen waa kër di xam ne ci massage nga nekkoon bañ lay dévierger. Mu def lu muy def daal di génn. Ma teg ci 5 jours parce que mënatuma woon toog foofu wax sama patron damay dem suñu dëkk. Ma ne ko dañ faa am décès, damay dem, il faut ma dem. Mu ne ma kon dangay dem, yow dangay dem nii bàyyi ma ci kër gi man kese ak fii, parce que instant boobu maa ngi bëggoon ndaw dem sama dëkk ñoom maam, comme moom xamul foofu noonu. Ma dem foofu noonu, ba ma demee sama patron woo ma ne ma kañ ngay ñëw? Ma ne ko dinaa ñëw de, mais duma la wax kañ laay ñëw. Ma ñëw jël samay bagage, dama bàyyi ba xam ne sama patron dem na ci beneen cabine bi. Ma woote ci fii bi ne ko ana Fina? Mu ne ma nekku fi. Ma ne xaaral ma profitoo dem ndax balaa Fina di ñëw. Ma dem foofu noonu jël samay bagage. Jour boobu sax maak fii ay guddi laa fa lii ay ci ngoon sooyu laa fa dem toog foofu ci ay lii boobu yëpp. Fina mu ngi ci cabine bi daa ñibbi woon. Ba ci guddi gi ma toog ak sama xarit yi nga xamante ne moom laa doon liggéeyal foofu, ñu may naan toogal, man leen bàyyi leen rek ma dem. Mu bàyyi ba ci guddi gi ma yóbbu leen ñoom ñëpp ci Brioche Dorée ba ñu jënd reer. Après ma ne leen sama bagage yi nga xamante ne ñu ngi ci beneen cabine bi, ma wax beneen fii bi na ma ko indil. Ma daal di génn ci guddi gi dem sama yoon daw. Ñu toog ba ay 5 mois daw ma, mooy dàq bi nga xamante ne Fatou Fina wax na ne moo ma dàq. Bu nekkul woon ni may bañ a dugal ay tur, kon ma wax leen ngeen dem laaj ay xale yu jigéen yooyu, te am naa ci ay profil. Bu fekkee ne jour boobu noonu man maa génneel sama bopp dem sama yoon, man maa dawoon, parce que ñëpp a ngi naan ñu lay def lii di la def lii te dawoo, lan moo tax? Ne leen demoon naa, man demoon ba mu am ay 5 mois xaw ma 6 mois. Benn jour sama benn xarit ne ma dafa bëgg a liggéey massage. Ma ne ko liggéey massage jàmm? Mu ne ma maa ngi doon nëbbatu sax. Ma ne ko liggéey massage xaw ma kan moo koy liggéey. Mu ne ma bàyyi nëbbatu gi, xam naa ne danga ko doon liggéey. Ma ne ko kan moo la wax lool? Mu ne ma fa nga doon liggéeyee sama benn xarit jëkkëram moom laay àndal. Ma ne ko ah, mu ma ne ko kon baax na, léegi da nga bëgg a dem foofu noonu? Ma ne ko kon demal, man duma la wax ne bul dem, yow demal. Kooku ba mu demee après ma woo Fina, mu ne ma ki nga ma yebal fii de ñëw na, mais yow koo mu booleel dama koy jël ndax xale bu baax nga, xale bu yaru nga. Ma ne ko waa. Ñu toog ba 2 jours xaw ma 4 jours, mu woo ma ne ma sama fii bi de dafa am jëkkër, ndax mën nga dem, mën nga ñëw fii nii remplacer ma ko ba mu ñëwaat. Ma ne ko remplacer? Mu ne ma ah waaye, mu ne ma waaye de massage yi fi amoon yépp amatu fa, parce que dañ doon def ay massage corps à corps, dañ doon def massage deux pièces, dañ doon def lépp foofu noonu. Mu ne ma yooyu yëpp amatu fi, massage corps à corps tout nu amatu fi, deux pièces amatu fi, yenn yi fi amoon yëpp amatu fi. Léegi tonifiant la ñuy def, relaxant, savonnage ak jacuzzi. Mu ne ko jacuzzi bi mu ngi am ba léegi. Ci jacuzzi bi des fois da ngay tase koo xamante ne dalay làmbatu, nekk ci biir jacuzzi bi def tout nu di la làmbatu. Mun na mënoo ñëwal fii nii sax léegi weer laay fay, lu bari amatu fi, léegi sax weer laay fay. Ma ne ko kon loolu la, baax na. Léegi ma ñëw vendredi laa ñëw, vendredi laa ñëw, mu génn kër gi, parce que mu moment yooyu mu ngi toll ci ay digganteem, muy génn di ñëw. Saa yu demee woo ma téléphone ne ma surveiller ma kër gi, li tax ma woo la, am nañu ba am na ñu nekk ci kër gi, mais dama la woo pour nga ñëwaat. Mu ne ko waa. Vendredi, lundi ma xëy fii bi amoon jëkkër ñëw liggéey si waat. Ma ne ko si bàyyi rek ma dem, dama ko tijji fii bi sax dafa sonn, ma tijjil ko, dama ko tijjil mu ñëw teg ay bagages am, ma rangé la waat samay bagages dem sama yoon. Ba ma wooyee ne ma dangay dem, ma ne ko waa damay dem. Mu ne ma ah man de bëgg naa nga toog. Ma ne ko bàyyi rek nga ma dem.
Ma dem, mu woo ma téléphone ne ma: gis nga fii amatul lenn loo xamante ne danger la, wala amatul lenn loo xam ne liggéey la day yàq, parce que déjà man comprendre naa la, xam naa liggéey yi fii doon liggéey ay massage corps à corps, nga xam ne da leen di yàq yéen, parce que day yàq seen yaram bi ak huile de menthe bi ngeen di utiliser te yàq sa yaram bi. Mën na ko loolu la kay. Léegi ma toogaat lundi, jeudi mu waat ma téléphone ne ma dama bëgg nga ñëw liggéeyal si ma, yow rek laa woo, te instant bi dama toll si diggante te di samay docteur nee nañ ma mun na am malchance que ñu opéré ma, te buñ ma opéré fa laay des, te yow rek laa wóolu sama biir kër. Ma ne ko waa kon ndax d'accord naa. Mu ñëw, mu ne ma benn loo xamante ne dalay jaaxal rek wax ma ko. Ma ne ko waa. Ma ñëw si biir kër gi, dama ñëw yàggul dara, le 21 décembre am ku sone. Dafa njëkk a ñëw ay le 18 yooyu noonu. Benn fii bi tijjil ko, da koo tijjil, mu ne ko jacuzzi laay def. Kooku root jacuzzi bi ba def lii ba pare, mu dem. Mu ne ko non, dama fàtte xaalis, damay dem. Kooku ñëw ne ma waa yow, client bi de yabaatewul, tëjiloo ma jacuzzi bi ba ma solu ba pare mu dem yoonam. Sama xel daal di ñaaw. Ma ne ko client yi de dañuy def loolu, mais xalaatuma woon ne moom la, mais sama xel ñaaw na. Ma ne kan moo war a def loolu, rootloo nit ba pare ba mu root ba pare, su ko defee loolu yàq lay doon, wala Fina war na fee ñëw ne client ñëw na fi, ñun ñoo ko sàcc. Ma ne ko kon baax na, garaawul. Le 21 mu ñëwaat ay boru 14h 13h yooyu noonu, 13h 14h, ma daal di dem tijji. Te jour boobu sax Fina moo ma dem ne demal tijji bunt bi aji. Ma daw tijji ko, mu nekk moom. Ma woon ko ginnaaw, mu topp ma, mu dem dugg ci beneen cabine ba ne dafay maase wu. Ma ne ko dangay maase wu, kon xaaral ma wool la yeneen fii. Mu ne ma noono, yow yaa ma fi indi, ndax xamoon naa ne yaa ngi fi. Ma ne ko nan nga ko xamee? Mu ne dama fi doon romb, gis ngay dugg ci biir, nga jóg ci bunt bi ba dugg ci biir kër gi. Ma ne ko sa wax bi de leerul dara, kan moo la wax ne ñëwaat naa fi? Mu ne ma déggal rek li ma la wax, ne ma maase ma. Ma maase ko ba mu pare, mu ne day def jacuzzi. Jour boobu noonu mu ngi fay 80 000, daa def massage plus jacuzzi. Le temps que muy moom ma maase ko ba pare, tombé daa amoon ku nekk ci jacuzzi bi, ñu vidé jacuzzi bi. Jour boobu noonu mun naa wax ne fii yépp a ko gis. Le temps que ñuy rootaat jacuzzi bi, maag beneen fii bi ñuy root, parce que bëgguñu woon mu gis ne dañuy rootee ci robinet bi di sotti, parce que jacuzzi bi dafa yeexoon. Moom mu profito ne day bañ client fekk ko foofu, dem dugg ci jacuzzi bi, tëju ci douche bi. Maag beneen fii bi ñuy root tey apan di root ba mu yàgg, mu ñëw dugg ci jacuzzi bi, ñu koy sotti ndox. Beneen fii bi ne laa ilaha illallah, tey laa waaru ci sama àdduna. Man mosuma gis na xam ne man léegi imaam yi sax damay bëgg dute ci moom. Mën na ko lan moo tax? Mu ne ma xoolal, ku ma ko waxoon ci àdduna duma ko gëm, même yow mii sax nga xamante ne doo waxantu, boo ma ko waxoon duma la gëm, mais comme maa ko ma gisee sama bopp, baax na. Ma ne ko kon baax na, yow yaa ko waxal, man duma ci débat boobu. Mu def jacuzzi jour boobu noonu ci biir ndox mi, mu bëgg a sëy ak man ci ginnaaw. Ma ne ko tonton, xanaa du yaa waxoon ne man dootoo ma def lu ma metti, moo tax ma dugal la ci biir, te lii nga may def nii Yàlla bugg ko. Mu ne ma carrément yow sëy ak yow ci ginnaaw Yàlla bëgg ko, mais sëy bi may sëy ak yow nii sax Yàlla bëgg ko, waxatuma. Mais su ma ko mënoon am ci bànneex ci samay jabar, kon doo ma fi gis. Ma ne ko kon baax na. Yow tonton, ngir Yàlla, ma nekk ci biir ndox bi di koy saraxu, tonton ngir Yàlla génn rek ci ndox mi nga dem, ma dem, s'il te plaît. Wala man sax boo bëggee tey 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 ma démissionné dem sama yoon, boo bëggee sax mën naa dem. Mu ne ma yow fooy dem, foo mënti dugg ci àdduna dinaa la gis. Ne ma yow da nga fàtte li ma la waxoon. Ne ma yow parce que mosuma gis jigéen bu mel ni yow. Fi ma jaar yépp, ci cabine yi ma jaar yépp, mosuma gis jigéen bu mel ni yow.
Aji, da nga ëmb?
Sama vie privée, franchement bëgguma see jox ay détails.
Sànq da nga wax ni moom moo la ëmbal, da nga ëmb.
Je préfère garder ça.
Yaa ngi wax sànq ne da nga dem seeti Macky Sall, président de la République. Loolu am na wala amul? Parce que nit ñi ñu ngi koy wax.
Maa ngi waat ci Maulana Cheikh Al Ibrahima Niass. Mën naa wax ne sama dëju yaay laa taxaw instant bi di waat ne mosuma gis Macky Sall, mosuma koo dégg, mosuma wax ak moom téléphone, mosuma sax gis koo xamante ne xam na ko, mun naa wax noonu.
Alors Adji.
Su fekkee ne mos naa toog ak Macky Sall wala mos naa wax ak moom, Yàlla ma Yàlla jël tey. Te bu fekkee ne mos naa koo gis wala mos naa wax ak moom téléphone, Yàlla bépp xaatim buñ ma xaatim ci àdduna ci mbir mi, Yàlla mu tegu sama kaw.
Adji, yow da nga ni dañ la doon proposer café ak coca pour yàq biir.
Waaw.
Moo tax ma laaj la est-ce que da nga biir, auquel cas que moo la biiral?
Sama patron, ba ma ko waxee ne dama ëmb, ba ma defee sama test.
Adji, ban moment nga décidé ne da ngay ut ay preuve?
Moment bi nga xamante ne sentiroon naa ci sama yaram yoo xamante ne neexuma, ak moment bi nga xamante ne sentiroon naa ne instant bii nii dañ nekk di ma def looloo xamante ne jàdduwul, te maa ngi si doon xalaat ne amaan na tey lii bu demee ba sama waa kër yëg ko, nañ lan mooy doon seen réaction. Ak ba ma demee ba wax ko sama frère bi, mu ne ma carrément lii il faut nga am ci preuve, boo amul preuve jaru ngay dem lii nii. Ba ma demee ba commencé tamit récupérer samay preuve, moment boobu laa wax ne dara mënuma tax tere ma ñàkk a dem porter kii plainte, te lu ma si am naa jël. Mais ba may dem di porter plainte tamit, pour leeral sénégalais, jëluma woon intention taal réew mi wala jëluma woon intention que lii fi xew yëpp xew fi. Billahi wallahi laa leen di waatal, ba may dem sax dama bëggoon kese ñu woo ko, avertir ko, mu bàyyi ma, ma mën a dem sama yoon.
Léegi prélèvement yooyu ñuy wax, nu mu demee?
Prélèvement yi mu ngi moo nekk le 2 mars, le 2 février bi nga xamante ne Ousmane Sonko ñëw na foofu noonu. Dafa ñëw, ñu defal ko massage bi nga xamante ne moom la santaane ba pare. Sama copine ba mu génne après si la sëy ak man, seq ak man seq bu metti. Ba mu paree si la wax ki nga xamante ne mooy sama frère bi pour mu ñëw jël si ma, ñu dem hôpital. Bañ demee hôpital tamit, ñu def ay prélèvement. Docteur bi ne ma: "Ndax da nga doon jël ay pilule?" Ma ne ko déedéet. Mu ne ma, mu jox ma beneen pilule, ne ma beneen lii nii, bindal ma ci feuille, ne ma: "Tu risques de tomber enceinte, wala da nga sentiroon ne tu es enceinte wala affaire yooyu ba pare." Ma ne ko non, non, xaw ma, parce que bëgguma woon joxe détail bu ba. Mu ne ma kon jëlal pour bu fekkee ne tu n'es pas enceinte, mën nga jënd pilule yi nga naan ko. Mais def nañ ay prélèvement ci guddi gi ba pare, ba ma seexee ak moom ba pare.
Ban hôpital?
Hôpital bi nekk Grand Yoff.
Bi ngeen di mujjee seq, fekk na nga ëmb ba pare wala?
Je préfère garder loolu pour man.
Waaw, kii bu njëkk bi.
Lu tax jiituwoo ci police avant ngay njëkkee prélèvement Grand Yoff? Parce que d'habitude procédure bi loolu la, da ngay dem ci yoon, yoon yóbbu la ci, orienté la vers un hôpital.
Instant boobu mu ngi nekkoon, mu ngi toll woon.
C'est pas vrai. Li ma wax, c'est pas vrai. Non, ni ma waxee du noonu. Loolu ñoom ñoo ko wax loolu.
Waaw, d'accord, léegi on reformule la question.
Ba tey, lu tax
Lan moo tax nga dem directement hôpital? Est-ce que da nga doon ut ay preuves ou pas?
Sama frère bi, comme ni ma ko waxee woon rek, balaa ngay dem police ou wala ngay dem gendarmerie, il faut nga yor ay preuve. Moo taxoon ñu décider dem fii nga xamante ne mooy hôpital Grand Yoff.
Li ngay tuddee sa frère mooy Sidi Ahmed Mbaye. Lan ngeen seq moom?
Sidi Ahmed, mën naa wax ne sax ndey ak baay rek lañ bokkul, te mën naa wax ne sax ñoo bokk ndey ak baay, parce que lu ma mënti xewle taxaw na, lu ma mënti metti metti na ko, te lu mu mënti xewle taxaw na.